للقرآن وجعلته مصفيا لحياتك مبقيا لبقائك بعد مماتك. كل حرف ياتي معك يوم القيامة شفيعا. جزاؤك إصلاح والد وما ولد. Serigne Touba.
Amul morom benn la. Serigne Touba amul morom benn la.
Dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, tey bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Te waa Touba Thiès, waaw, Touba Thiès moom ñooy jàppale Soxna Kiné ak sëñ Maxtaar si. Ak sëñ Moussa mi seen mag.
Ñoo ngi wax sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëriñ si bi, yàlla na Yàlla yàggal sa jëmm.
Amiin. Amiin.
Kullu sa jëmm di yàgg, sa jëmm di wér.
Amiin ak yow.
Ñu lay fekk fii Mbàkke.
Amiin.
Boo noonu ñaan naa ñibbi leen, suñu xol sedd.
Amiin ak yow.
Su njiital sëñ Abdou Aziz mii jàpp ñu lool ñun waa Thiès, jàpp soxna Kiné, téye ko te gunge ko gunge gu mat sëkk nag, gunge goo xam ne daa mel ni yaa toogal sa bopp di ko gunge sa bopp ci Thiès bépp fànn, ci taxaw, ci soññe, ci gindee ak bëtam jógu ci ñun benn yoon. Ay coono la toggoo ba biig ci guddi doon wàcceb seet, waaye noonu la toppaat ci guddi gi fas yéene ànd ak ñun ci yoon ci njiital mag nii, ci njiital Baye Malick Sakho, ñoom suñu ayobu yoo bu nawee ko suñ Basiru Diop, mag ñii ñoo dar soxna Kiné bàyyi ko Thiès. Mbisaan saw laa tudd, taqalu moom génn kër fa nga jëlee timis keroog. Keroog ba ma ne jëy ab bataaxal muy sa mbind dénk ko liggéey bi ca Thiès, keroog laa fa tug jaayanteeg moom, jël sama kër def ko daara see sar, ñu ànd ak moom, mu jël liggéey bi lépp nag teg ci loxo sëñ Matar Sow mi, mu matale ko, mu jaral ko lépp Mbàkke. Moo nekkoon jëwriñ waa Maroc ca Rabat. Yàlla ko mu ñibbi si doon waaj ngir dellu, soxna ki ne xamal ko liggéey bi, mu ne ko dinaa toog gunge la ci, waaye na mu ko jaayantoon toog ca noonu la liggéey bi gën a sell tey. Wala naa si ànd ko mboolem mépp suñu Abo Sar Saare mi di la xamal ni mboolem taxawaay boo xam ni boo nekkoon sa bopp digle ko ñu taxawee ko noonu, bi nga nekkee fii bi nga ko digle soxna Kiné noonu la ko taxawee woon ci bépp fànn. Mag ñi wax dëgg fi Yàlla lépp lu la waroon ci ànd ak moom ci liggéey bi, xam ne ndigalu kilifa, ndigalu kilifa képp lay doon, noonu lañ ko doxee. Di la ko seeral Mbàkke, yëguñu coono. Buñ soñoon dañuy teel ñu weer, ñu wéttali la weer, ànd ak weer, ndax gis nañ suñu bopp ci ànd ngeen ànd yow suñu liggéey bi tey.
حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. لو سناء وارد والي بلا سخط مسخد لي من بعدي دايما السارة. لله كل لدى آبار مكرمات من هارتال نوافي أجم من سارا. إلا الذين إلى سرسال قد قصدوا سيارة الفراخ دارين أو سارا. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له رضا دون سخط عند سرسارة. لو سناء وارد والي بلا سخات المستقبل من بعد ديدان الأنصار. لله كل لدى آبار مكرمات من هردال نوافي أجم من سارا. إن الذين إلى سرسار ذات قصدوا زيارة الفراخ دارين أنصارا.
Ànd ko càmminam li day sëñ Maxtaar Sow. Doon am mbégte lool ci boole ci sama borom boole sa jëmm ji ci liggéey Sëñ Tuubaa bu yaatu bi. Boole ñoo ci jëmm ji, boole ñoo jëmm tedd yi nga xam ne mën na noo xamee ci football ba, maa ñu xamee ci stade ba, maa ñu xam ci leneen, waaye ci liggéey Sëñ Tuubaa la. Ku ci xam sa morom, xamoo ko ci lenn, du ci deret, du ci aar, du ci dara, ci tool Sëñ Tuubaa bi képp la xamante. Kon suñu Yàlla indee ba sa jëmm, ñu màggal fi daaw Sarsara, màggal ko taw féexe bu yaatu, taw féexe, fekk fi suñu bokk Seeni Sow mu baax lool, ñu jox ñu bokk lépp ci deret, mu wat leen appartement bu mu war a tuxu moom, ndax fi mu dëkkoon jumaa ji ñu tabax dafa xaw a muur ëtt ba, muur kër ga ba dafa am ci lumière doyatul, ndax fa lumière daan jàpp dugg ci bâtiment bi, bâtiment jumaa ji da ko muur, mu génn fee ci penc ma wut fa appartement. Sàkku na na nga ma bëgg nga ñaanal si ma si, mooy fas yéene fee màggal, defaale ma si ay ñaan, ma fee ñemee say te yéene say bokk. Te daaw da ngeen maa fekk si, ma bëgg leen war ne safoo naa leen ci loolu. Ñu ne ko nangu nan la. Bii noonu la àgg sëñ Sidi mu rafetlu ko ba ko nag nangul gi it nga xam ni dañ ko ko nangu, xam ne gani sëñ Amadou lanu, waaye gan ñu yaatal ba agsi si yow la, waaye dañ gën sëñ Amadou, ndax sunu dalal ak moom dafa rafet, sunu ànd ak moom dafa jekk. Ba tax na Mbàkke mënuñu loolu yeesal ak kóllëre gi. Leen boole duy taax, duy néeg, du ëtt, Sëñ Tuubaa ñu boole. Leen la jàppe duy taax, du néeg, du ëtt, Sëñ Tuubaa la jàppe. Leen boole ñoom ñii du oto, du baas, du ëtt, Sëñ Tuubaa moo ñu boole. Boole googu nag kanam rek la jëm ilaa yawmi diin. Wax naa ko ci téléphone ne la gisuguma la, waaye dégg naa ci lu jar, dégg naa ci yow lu jar a jàpp. Bi ñu egsee gisaat ci yow lu jar a jàpp. Ñaan sama borom loolu, sama borom man daal xaar si sa jëmm ji ba ko la xoolee Sëñ Tuubaa, bu ñëwee fekk Sëñ Tuubaa, loolu ñaan ñaan bu jëm kanam. Liñ la xoolee bi nit ñi amuñu si ak waru, ndax dañ ko fay fekk, te baraan na leneen nga dafa xool leneen dem do ñàkk fa fekk tax ak waru am ca, waaye Sëñ Tuubaa mi la xoolee bi ñu egsee fekk nañ ko ci yow, mën a yaatal, mën a daloo, mën a jàpp, te xamuñu ci bàyyi. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Moom laa ci turu waa Thiès gépp, ci turu soxna ki nekk sëñ Maxtaar, ñoom mag ñëpp, sunu ziar bi daal ziar su feddali la, ziar bi jaayante la, ziar si gën a ñuuxoot ci sa jëmm ji, ngir ñaan sama borom ëllëg si biir ànd yi sama borom di gërëm mu bu boole ñu suñu bos bi, waaye ci sa barke yow, ci sa barke tam nañ ci yaakaar baax baax. Ñoo ngi tub baax ci kaddu yi. Mel na ni mbooloo moom nañ ko bëggee woon, sama làmmiñ moo ci xaw a gàtt ngir génne ko noonu, waaye njort naa ni na ko mbooloo bëggee, sa dégg àgg na fa, sa gis-gisu xol àgg na fa, te it loolu lu mu wér la. Kon jërëjëf Mbàkke ci kaddu yi, ñoo ngi jéggalu ci noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Di seere tamit ren suñu ànd ak waa Yakhine TV, muy jëmm joo xam ne day liggéey Sëñ Bàmba ci lu mel ni kese. Sama borom boole ñoom moom mu am yéene yaatal ko, ne ma dinaa ànd ak yéen lépp loo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, bu ngeen di jëli ci Mauritanie, dinaa fas yéene réew mépp, àdduna sépp dina ci yot. Ñu ne kon lu mën a xew, bala nga dem fenn Sarsara maa benn xew-xew, dañ njëkk kër Sëñ Amidou, ba nga xam ni suñu njëlbeenu yaatal liggéey bi ci moom lañ koy tàmbalee. Loolu moo sabab te ñu jiit jëm ci sa kër, indaale ko ngir wala ne dañoo am lu ñu bëgg a tàmbalee fii jëm ko ci liggéey ba keneen liggéey bi daj. Loolu nag la ko waral ay donga lanu ma tax saa su nekk nit mun naa sukk sa kanam lem ay cooncoom ak wóomam ak loosam, waaye xelum jaamu kenn mënu ko lem. Li tax jàpp la daana am lu ñu yëg suñu diggante Sëñ Tuubaa ci sa jëmm ji, moo na may tey lii ci sa kanam, moo na may suñu kàddu yi, ndax biir na ma ne baat buñ ci baamu fee des wax baamu waat yomal xiyaam. Kon yàlla na Yàlla dolli dimbali Ba li ñu yëg ci suñu diggante yow ci àndi du rafet ak ci téye sa borom sàmmal ñu, waaye di la feddali ak cant ci ñoom sëñ Xaadim mii. Yàlla oyofal na yoon wi lool nag, ndeysaan, jàmbaar la ci yoon, oyofal na ko lool. Te fu nu jaar nga xam taalibe Sëñ Tuubaa jaar na fi, muy Bag ba, muy Rosso, muy Louga gani départ, maanaam fu nu jaar ak ànd ko ak ñoom rek, bu ñëpp noonu tekk, feeñal na ni ñu taalibe Sëñ Tuubaa jóg moom. Feeñal googu nag ci la ñëpp bootu, ci la ñëpp bootu. Dama leen alerte li président di jàll am motard bi jiitu naan mi ngi ñëw, seen doxalin moom noonu la mel. Ñu jóge Ndakaaru, ñu jóge Thiès, ak foo mën a jóge, Louga gën a jege Mauritanie, Louga moo gën a jege Mauritanie, gën a jege googu nag ñoom dañ caa jiitu, feeñal ko baax a baax. Kon su ñëwee yem ci yow, faaw ñu àggale lool ci kàddu. Ñoo ngi jub baax Mbàkke, di jéglu baax ci kàddu yi, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf.
حمدي وشكري لمن كل بسارة.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah, barkeb Serigne Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen baal xaq bu baax te di leen baal, waaye di amaan mbégte ak contentement bu baax ci teew gi nga xam ne sunu Borom dogal na ñu teew ko fii ci Mauritanie, waaye rawat na kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk fii ci Mauritanie. Yàlla dogal mbokki taalibe yi bàyyi ko fële ca Thiès, muy ci dimanche bi. Yàlla dogal ñu jóge fa ci dimanche bi, lundi bi ba mardi bi, tey jii ñi ngi fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Yàlla dogal fii nii, boo xoolee tëli bi nii, moo nekk tëli bi nga xam ne moo ubbeekoo ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi. Fii nag mi ngi nekk cinquième, sixième. Fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi nag mi nekk fii ci sixième. Yàlla dogal taalibe Sëriñ Tuubaa yi ne fi di waaj bés bu rëy boobu noonu nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafaa dem ca barab bu sell boobu noonu di Sarsara, bàyyi fa jeexit ju am solo. Mbokki taalibe sekk at mu jot mu ne ñuy dajee di dajaleel seenu xéebal, di àndandoo di dem ci sëriñ, di àndandoo ak sëriñ si ak kilifa yëpp, dem fa bàyyi fa jeexit ja fa Sëriñ Tuubaa bàyyi, ñu di ko siyaar, waaye di taasu ca barke boobu noonu. Mbooloo mi mépp nag toog, loolu la ñuy waajal ngir fas yéene àndandoo dem fële ca Sarsara. Ñoo ngi fii nag ci kër Sëriñ Tuubaa gi, buntu kër Sëriñ Tuubaa gi moo nekk nii. Mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñi ngi dajaloo fii, ñii ñi ngi nekk ci soble yi, ci xolli bi, ñii nekk ci kafe gi, waaye ñii nekk ci togg yi, ñii ñi ngi taxawal oto yi ngir fas yéene jiitu ji. Bu naagee taxawal baas yi, taxawal li nga xam ne mooy dalwaay yi, ba mbokki taalibe bu ñëwee, saa suñ ñëwee danañ am dalwaay yu mucc ayib yoo xam ne danañ ci mën a nekk ngir liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa seen këm kàttan. Kon mu mel ne Sëriñ Ablaye, kon ñoo ngi fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi, nu ko mbokki taalibe yëpp xamee noonu. Ànd ceeg waa Yakhine TV ak Donay TV, ànd koog D3S TV bi nga xam ne incha Allah rabbi ñoo fas yéene ànd ak yéen bis bi, ngir fas yéene koo yaatal ba mbokki taalibe yëpp jot ci liggéey bi, ngir jeexit ja fa Sëriñ Tuubaa bàyyi, ñun ñëpp jariñu ci saahiran wa baatin. Kon noo ngi tuubalaat ñëpp, incha Allah rabbi danañ jàll ci kanam.
قلت لك الشيخ عبد العزيز هذا ابن الشيخ عمر، الشيخ عبد العزيز ابن الشيخ محمد البشير، ابن الشيخ محمد، ابن الشيخ محمد، ابن الشيخ سيدي المختار، ابن الشيخ محمد بن الشيخ عمر. Son arrière-arrière-grand-père صدره شيخ سيدي المختار الكنتي رضي الله عنه، شيخ المشايخ. وابنه سيدي المختار هذا كان من أهل العجائب، وكانوا يحيي الموتى بإذن الله تعالى، وهو شيخ أهل نداسان في السنغال، طريقة القادرية، هؤلاء الكنتيون في السنغال هو شيخهم. وعنده ابن واحد اسمه محمد بن الشيخ عمر، وكانوا سلسلة من أفراد الأولياء لا ينتشرون. ومحمد هذا عنده ثلاثة أبناء: محمد شيخنا الشيخ محمد، وأخوه المختار، وأخوه أحمد. ووالدهم محمد الكبير بن الشيخ عمر جاء إلى شيخنا أحمد الخديم في صرصارة وبايعه وكتب له أكثر من 60 مصحف. وابنه محمد كتب للشيخ الخديم ربما 33 مصحف، وأخوه المختار كتب كثير من المصاحف، وأخوه أحمد. ومحمد الكبير هذا ابن الشيخ عمر بعد أن نقل كثير من المصاحف للشيخ الخديم، وبعد أن فعل ما فعل، قال له شيخنا أحمد الخديم رضي الله عنه: أبسط يدك يا خامل الظاهر ويا كامل الباطن، أبسط يدك وأعطيك القرآن، أعطيتك القرآن وأعطيتك للقرآن، جزاؤك إصلاح والد وما ولد.
وجعلتك مصطفيا لحياتك مبقيا لبقائك بعد مماتك. كل حرمياتي معك يوم القيامة شفيعا، جزاؤك إصلاح والد وما ولد. هكذا قال الشيخ.
Eskey, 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 eskey. نعم. ومرة الشيخ محمد، ذيك القصة، جاءه بمصحف.
وكان دائما محمد الشيخ عمر ومحمد ولد الشيخ عمر، وأبناؤه محمد الشيخ عمر، مهنتهم القرآن.
تخصصهم في القرآن. ومرة نقلوا عدة مصاحف من صدورهم للشيخ، والشيخ يأخذ المصحف ويضعه على رأسه ويقول: مرحبا بكلام ربي. هذه قصة الشيخ الشيخ. وبعد ذلك يسأل الله سبحانه وتعالى أن يريه هذا المصحف هل فيه خطأ أو ناقص شيء. بدأ بهذه القصة، بدأ وضعها على رأسه وقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، صدق الله العظيم. وهكذا ناني الشيخ وهكذا. بعد ذلك هم عدة مصاحف ينفذ نفس العملية ويخطيها له، حتى مصحف الأخير التفت إلى والدنا قال له: يا خامل الظاهر ويا كامل الباطن، هذا المصحف يشتكي إلي من شدة ناقصة. فأجابه والدنا: لعلها تكون الشدة كاف، فلما نسوا ما ذكروا ربما أكون ذلك كاف. لا ما ذكر به.
التذكير.
قال له الشيخ، قال الشيخ، أبسط يدك أعطيك القرآن. بسط جدنا يده إلى يد الشيخ وقال الشيخ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، صدق الله العظيم. لقد أعطيتك القرآن وأعطيتك للقرآن وجعلته مصفيا لحياتك مبقيا لبقائك بعد مماتك، كل حرف يأتي معك يوم القيامة شفيعا، جزاؤك إصلاح والد وما ولد. Serigne Touba.
Amul morom benn la. Serigne Touba amul morom benn la.
Ñu mbokki taalibe yëpp di santaat Serigne Touba, sant maam Cheikh Rafal sunu yaakaar. Mu mel ni dafa am daayira bu nekk fii ci kër Serigne Touba gi, ñu koy wax daayira maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu taxawal ko fi lu yàgg ci ndigalu Serigne Mourtala Mbacke, di def dimanche yi maam Cheikh Rafal. At mu jot ci liggéeyu Sarsara, daayira maam Cheikh Rafal boobu mooy jaayante jiitu ji suufu Sarsara, lu xeetoog mbay ma ak ruuj ba, bale ba mu set, defar ay xayma, defar ay suturlukaay, teeru gani Serigne Touba yi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal Sarsara. Loolu moo doonoon sunuy pas-pas ak sunuy yéene, ci loolu la ñuy yëngu. Moo taxit ma jóge Sénégal man ñëw ànd koog kuréelu daayira maam Cheikh Rafal, fekk koog sëñ Alaaji Diop, Alaaji Maam Anta Diop, moom sëñ Abdourahmane Diop, moom sëriñ Bassirou Mbacké. Waaw, man may taalibe sëñ Cheikh Mountakha Fall. Ñu yàgg ànd ci liggéey boobu ak effectif daayira maam Cheikh Rafal bi yëpp ak wala rëy maam Cheikh Rafal yi, ndax ñu nekk a ngi ci sunu biir, ay laayeen a ngi fi, ay tijaan a ngi fi, ay xaadara ngi fi yu takk laxasaay ànd ak seen pas-pas fas yéene dem liggéey li ci Sëriñ Tuubaa ci barab boobu ñu naan Sarsara. Loolu moo doonoon sunuy jéego at mu jot ñuy waaje fii, dajale li ñu am, booleeg li ñu mën ak li ñu mënut lépp, fas yéene dem liggéey li ci Sëriñ Tuubaa ci liggéey boobu. Mu doon yoon wu sori nag, wu xaw a tàng lool, te xaw a metti lool, waaye Sëriñ Tuubaa jaral na ko lool itam. Waaw, ndax waa li nga xamante ni moom la ñu jot a jàpp sunu diggante fii ak Boutilimit toll na ci 248 kilomètres yaakaar naa, te dinañ dawaat ci suuf si ci désert bi lu war a tolloog ay 48 kilomètres, 48 kilomètres. Waaw, war a dem roote jim ndox tamit lu mu gàtt gàtt 24 tonnes ndox dañ ko rootal Cheikhul Khadim at mu jot ngir teroo ko gane Serigne Touba. Dëkk bi ñu koy roote yi tamit mooy dëkk bi ñuy wax Taïb. Ñu doon naar yu baax, di ñu dimbali saa su nekk ci ndox moomu ñu koy rootal Serigne Touba, di leen ko yóbbul ci Sarsara, di ko teroo gane Serigne Touba. Lu nga xamante ni tamit lu ñu manqué la ñun ñi nga xam ne ñooy jiitu ci liggéey ba, ndax Nouakchott ak Sarsara sore na te yombul ñu mën a ñëwaat di wut bagage wala di ko mën a lijjanti. Ni ñuy mën a def nag mooy dañuy daal di yokkulu dem ba dëkk bu ñuy wax Matamulaana. Am na shérif bu fa nekk bu ñuy wax Xaas Misri. At mu ñu ñëwee danañ yegg ca moom, nuyu ko, ziyaare ko, saafanteeg moom. Jaayante naa ñun tamit ak Sëñ Tuubaa ni ñu lépp lu nga xamante ni lu ngeen di bëgg la ba lu ngeen soxla la, bu leen ci xaar kenn, na ngeen ma fekk Sarsara ñu indil leen baa ñu jox leen ko. Loolu bokk na ci sunu liggéey bi ñuy yëngu tey tamit, ci loolu lañ mos di yëngu bañ ko sosee ak léegi si liggéey bi. Waaw, ñun daal ñooy jiitu ci liggéey ba, ñooy teeru ji gan ñi, ñooy defar suturlukaay yi, ñooy defar fi gan ñi war a toog ak dalluwaay yeeg lépp ñoo koy defar kàttanu Yàlla. Waaw.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf Sëñ Fall. Liggéey bu am solo boobu noonu nga xam ne moom ngeen di liggéey, waaye Yàlla dogal yéen ngeen di njabootu Cheikh boo fa ca Sarsara, Sëñ Tuubaa dem fa bàyyi fa ay jeexit. Ci sa biir kàddu ñu dégg ñu ne yéen waa kër Cheikh Ibra yéen a fay jiitu ngir maanaam di fas yéene tàmbale liggéey bi. Loolu lan lay def ci yow ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra?
Bari na lu ma ci jàng rek ëpp na, Loolu dama cee mat seere ba yomal xiyaam ëllëg. Maanaam daan naa taxaw fii oto yi bu ñu ko mosaa taxawal lu mu gàtt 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 dinaa yóbbu 8, 90 nit wala 50 nit. Waaye jamono ji mënatuma am sax 30 nit, ndax tukki dafa xew, wuti xaalis xew, yooyu yëpp xew. Maanaam ku ma fa musa àndal ñaari dañ naan jëwriñ ñun dañoo bëgg a tukki, dañoo bëgg nangam. Am na ci ñoo xam ne dañ naan ñun dañoo bëgg a dem toog Sénégal. Te loolu yëpp saa yu ñu ko kafantoo Yàlla dogalal na ko ci ñoom, da koy dogal ci ñoom saa si. Moo tax effectif bi ma daan am amatuma ko. Boo wax mu ne man damaa bëgg a dem Amérique, am na ba ci jigéen ñi sax am na ci ñoo nga xamante ni jamono ji maa ngi leen dégg Amérique. Damaa ñëw barki démb, ku ma laaj ñu ni ma ñi yënga Amérique, ñi yënga Italie, ñi yënga France. Maanaam Sëriñ Tuubaa ni mel. Waaw, ñaan ñaan ko nanga koy sonal borom. Ñi ci topp ñenn ñi ñu ni la man damaa bëgg a toog Sénégal daal di fa liggéey, mënatuñoo ñëw ndax ñoo ko wax Sëriñ Tuubaa mu defal leen. Waaye nag Sarsara moom mos xam naa ko, maanaam doon na barab boo xamante ni loo fay wax rek na doon la nga bëgg, waaye loo fay jaayante na doon loo nam, ndax noo ko waxee sëriñ bi dana neex. Loolu moom lu ñu dund la suñu diggante ak sëriñ. Bari na yu bare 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 yu ci jànkuwanteel, yu ci jaar ak sëriñ. Booy jógee fii rek waxal ni nga ko bëggee te wax li nga bëgg, waaye noo ko bëggee boo ko laajee dana la ko joxe noonu. Yaa xam nag noo koy laajee ak loo koy laajee, waaye loo ci laaj Sëriñ Tuubaa dana loolu moom lu ñu xam la ci sax.
Jërëjëf, xam naa di la jaajëfal
bu baax a baax. Ak sa aywa, jërëjëf.
Tey jii nag ñu teew fii nii ci kër Sëriñ Tuubaa gi fii ci Mauritanie ngir naan nekk ci waajtaayu màggalu Sarsara gi. Tey jii nag ñu fekkoo kenn ci mbokk taalibe di Soxna Jaara, waaye bokk ci fondation Donay Soxna Maam Faty Jaxate, waaye bokk ci organisation Cheikh Al Khadim bi nga xam ne ñooy taxaw mbooleem loo xam ne ay wàllum togg la jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye raw na jëm ci màggalu Sarsara gi ñu dëgg ma. Soxna Jaara, tey jii ñu fekk dafi ngeen nekk ci waajtaayu, ana waañ wi nga xam ne mooy waañu Sarsara, nar ngeen koy dund?
Auzu billah, barkeb Cheikh naa Cheikh Salif ma yaakaar tey ëllëg. Maa ngi santaat bu baax jëwriñ, di siyaaraat bu baax, di santaat bu baax ginnaaw bi nu sëriñ bi dimbaliwaatee ban fekkiwaat bis bii. Waañu Sarsara wi nag mi ngi nii, ñu ànde ko dox ko ci ndigal, lépp tënk ci ndigalu sëriñ Sidi Mourtala góor Yàlla. Ñu ànd ak moom ci këram gu tedd gu sell gii, xam ni Cheikh Mourtala moo samp kër gi dem ba ko fi, mu nekk ko mate ko sëkk nag, muy sunu lépp. Ñu ànd ak sunu ndey ju tedd ji Ajaratu Faat Diop ak soxna Faat Ndoy, ñoom ñuy sunu ndey, ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Ci waa xam ni fédération Cheikhul Khadim, Fawad ak Jori Moussa Yade ak ñi mu ko àndal ñëpp, suñu leen tuddee mën naa yóbbaale ñëpp. Ñu ànd ak ñoom ci waañ wi, fas yéene tatagal gan ñi, dalal leen, taragal leen ba nu yegg waat fan jëmaat. Bu nu jógee Sarsara ñu àndaat ak ñoom ban départ ba ñibbi, ñu doog a noppaluwaat nekkaat suñu dëkk, waajalaat déwén, di ñaan sëriñ bi dimbali ñu. Démb bi nga xamee ni gan ñi woote na ñu ngi ñëw, teeru nañ leen, toggal leen ay bernde, defal leen lépp, toggal nañ leen ay bernde, defal leen ay xéewal, ñoom ñu dalal leen, ànd ak ñoom ba ku nekk fa nga jëm ñu xam ko, dal leen ci makkaan yu baax, dalwaay yu baax yoo xam ne mboolem loo xam ne dañ koy saytu am nañu fa nekk di ko def. Ku nekk poste ba nga war a dem jox nañ la ko, yaa nga ci. Ñun nag fii lañu sëriñ bi teg muy xidma, ñu ànd ko di xidma. Kon dañoo bëgg daal lépp ñu def ko ci tawfeex.
Jërëjëf Soxna Jaar, maanaam wàllum xidma googu noonu nga xam ne mooy wàllum togg yi, yéen nan ngeen koy waajale ci barab bu mel ne Sarsara, nga xam ne fii ci capital fi la ñuy waajale xéewale pour yóbbu ko? Yéen da ngeen fi waajale xéewale ngir yóbbu ko Sarsara, wala da ngeen dem ba Sarsara togg xéewale?
Déedéet, ndax avant ngeen di yegg si léegi ñàkku ne oto bee taxaw ak ñeneen ñu mel ñoom dañuy départ daal dem, ñoo fay jiitu ji xàll yoon wa xam ne fa la ñu tedd ñuy jaar. Ña xam ne seen maam ja suñu jàmbaar ja moo fa jaaroon, foofee la ñuy jaar, daal di yegg dalal gan ñi, ànd ak sëriñ bi, ànd ak taalube yi yegg. Am na ñoo xam dañuy jiitu ji tey jii, ay soxnaa ki góor Yàlla jaayante na ba ñuy dem, ñooñu ñooy bay faali Sarsara. Bu ñu yeggee ñooy dalal gan ña, teeru leen, togg seeni bernde. Guddi gën dem ñoom ñooy togg xéewal yéen fay fekk, ndox may naan ñoo koy saytu, lépp ñoo koy def. Ku nekk ak ma parti ban la jox, ku nekk ak la nga war a liggéey. Ñun ñooy fii, ñoom ñooy jiitu ji, dalal gan ñi, defal gan ñi, teeru leen, àndaat ak ñun ca liggéey ba. Suñ demee fekk leen fa, ñu yeggale liggéey ba nan ko bëgg ak ni ko sëriñ bi bëgg ak na ko mbokk taalu bi bëgg. Ndax ñun danoo jaay suñu njure jëndee ko taalu. Ñun bëgguñu dara lu dul Sëriñ Saliou, bëgguñu dara lu dul Cheikhul Khadim. Moom la ñu bëgg, moom la ñu xam, te lim ñu woon doy na. Waaw, ànd koog jëwriñu soxna Faat Jaxate ji taxaw, Cheikh Moustapha, sa jëmm ji sell ji nga taxaw dékkuma ko, nga bëgg donay soxna Faat Jaxate lool nag, di ko liggéeyal ba boo ci soññee sax koo amul xam-xam day jàpp ne ci àll ngay wax. Waaye Sëriñ Saliou wone woon lu ndigal yi gën a bëri, jëf ji gën di yokk, teraanga ji gën a yokk. Am murid du tële dara, am murid day lare. Ñun tënkuwun ci lenn, suñ jëmm yi dañ koo jaay jox ko Sëriñ Tuubaa. Kuy taalube foo nekk ñu fekk la fa, loo bëgg ñu ànd caag, waaye lépp na tënku ci ndigal. Ñun noonu la ñuy dox.
Jërëjëf. Kon soxna Jaara, ñu ngi lay jaajëfal.
Mu mel ne kon ñoo ngi ñëwoon fii tey ànd ak site bii di sëñ Ablaye Yakhine TV, muy Yakhine TV ak D3S TV, waaye liggéey bi doona soxna Mame Faty Diakhaté bi di Donay TV, jëwriñ ji di Serigne Soyib Ndoye. Waaye sëñ Ablaye Yakhine mi tey jii mu ànd ak waa Thiès ci njiital soxna Kiné Kiné Ndiaye, ñuy liggéey ñëw fii nii ngir maanaam fësal lépp loo xam ne mooy liggéeyu Sarsara bi ngir mbokk taalibe yi mën cee jariñ. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal baax te di leen sant.
Borom këram dafee nekkoon, yor daara ca première. Maam lu ma ci xam bi may doog a tàbbi ci dëkk bi, mu yoroon ay tuut tànk, séntu wu ci woon fay, ndax xam ne Serigne Touba fay, ndax moom mi bind ba fi c'est que moo mën a dimbali gën moom mi demaat. Mu yor daara, yor fi ay ndaw ba Yàlla demaat mu dem Thiès, fàttewul waa gànnaar, di leen nemmiku, di leen lijjanti, nekk sunu yaay référence. Doo ko xool mukk te gisoo ci moom ak taalu bi. Kon bu àndaat ak site bi mu àndal ñëwaat, dañuy gën a xam ne moom bàyyi na waa xel gànnaar, ndax dañ naan foo nekk marqué sa emperature ba boo fa demaatee ëllëg kenn du la xeeb. Te moom fii mu ne ci gànnaar def na fi loo xam ne kenn du xeeb soxna Kiné amut, ak koo mën a doon laa buddatan boo ko déggee doo ko xeeb. Wane na ko ci fullaam, ci faydaam, ci bëgg Serigne Touba, ci nu mu ko liggéey, ci postéefam, ci jàngkatu alxuraan boo xam ne boo ko séenee nga xam ne ki alxuraan ay nooyee ci dënnam, te Serigne Touba loolu la bëgg. Am murit soxna Kiné, am murit fu mu nekk war naa wane emperature ci boppam. Waaye soxna Kiné wane ne ko ci dëkk bi, ci jàng alxuraan, ci bëgg lu yiw, bëgg lu baax, ci yar gu mu ne ci akuk dal. Ci loolu lañ ko xam ba nii mu demaat àndaat na leen fii mu nekk, fu ko neex mën na faa jaar, ndax li Serigne Touba bëggoon ci la nekk.
Kon maa ngi jërëjëf sëñ Ablaye. Kon mu mel ne kon liggéey baa ngi noonu. Fii ci sunu ginnaaw mooy kër Sëñ Tuubaa gi. Yàlla dogal na ne jàll nañ ci waañ, fekk fi ay mbokk taalibe yoo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Ñu dégg leen sunu micro, ñu leeral liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom leen liggéeyal sëriñ bi fii. Biñ ci jógee dégg nañ ay jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci wàccaay ngir maanaam jiitu ju fële ca Sarsara, ngir maanaam fekk fa taaral barab ba ba mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fay ñëw bu ñëwee mën a am day dalwaay yu muccee. Buñ jógee fii nag incha allahu rabbi ñi ngi fas yéene dem fële ca miise ba. Miise ba nag fa la kuréel yi nga xam ne mooy kuréel yi Seex Xaadim yi nekk ngir dafa yëkkati njàngum xasaayit, waaye di fa lépp loo xam ne jaar-jaari sëriñ bi la incha allah rabbi boo demee fekk fa ay mbokki taalibe yoo xam ne dana ko faa fësal ngir mbokki taalibe képp ku ñëw mën a xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Mise boobu nag ñu ngi ko war a tëj suba incha allah rabbi. Suba war nañ fa amal conférence, war nañ fa amal ay kuréel yu fay jàng, maanaam mbokki taalibe yi jafay ñëwit incha allah rabbi danañ visiter la nga xam ne mooy jaar-jaari sëriñ bi ak mboolem luy am mbindum sëriñ bi tan exposé ko foofu noonu incha allah rabbi. Buñ ci jógee incha allah rabbi ci alxamis bi lan fas yéene dem fële ca Sarsara incha allah rabbi, buñ julee timis wala buñ julee takusaan ba noppi, buñ àggee ajuma bi mooy doon siyaar, buñ paree danañ fa bawoo ñëw fii nii. Mbokki taalibe yi danañ noppalu ba samedi incha allah rabbi, ñu fas yéene dem fële ca musée ba fa nga xam ne fa la ñuy defee cérémonie ba, daal di tëj li nga xam ne mooy màggalu Sarsara bi. Kon nag mbokk ñoo ngi jaajëfal ñëpp di wax ne daal nañu ñëpp topp fii ci Yakhine TV ak D3S TV, di ñaan Yàlla nañ ci dajeeg tawfiixi sëriñ, di jaajëfal mbokki taalibe yëpp, jërë ngeen.